Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci yéen. Benn waxtu ci studio Eva Mbaye, bismillah ci xibaar yi. Jàngoro yu coronavirus ga feeñ ca Chine fii ci Sénégal, ministère de la Santé xamle ni ñu ngi ci tànki ku fa bawoo ca Wuhan ga jàngoro ji feeñ ngir rek fàggandiku gi. Ba tey ci mim réew, directrice de la santé xamle lu ni mel, ANACIM signalé loole ne ak waay ju fa bawoo ca boobeeb gox ca Wuhan ca Chine. Wàllu xibaar bokk na ci néewub ndaw li di Lamine Koyta, di dawalkatab Jakarta ca Fatick ci Ndakaaru. Néew bi tey jëlee ngir autopsie Fatick ba tey ji ay naataangoom dawalkati Jakarta seen ak mer foofe bokk na ci lenu ko xëy wane mooy daal di génne élèves yi lycée ba fa diwaan ga. Wàllu xibaar bokk na ci tiitaange way jur yi ci tout tànk yeeg la ñu gis jamono yi ci réew mi, ay siife jëme ci ñoom gune yi ba ci ay agression yu leen di jural bakkan yu rot. Waral tiitaange googe ak it fàggandiku gi nu gis ne warees na kaa yokk ak taxawu jëmee ci ndaw yi. Wàllu dëkkuwaay, ay logements sociaux, di dëkkuwaay yoo xamante ni borom loxo yi jotul ginnaaw yi daan ca mën a jot, muy ay kër yi 10 ci million. SICAP këruk tabax la lëngoo ceeg caisse dépôt consignation ngir kon askan wi mën a jotee ci anam yi mu gën a yombe ci yooyu dëkkuwaay. Ñu ngi ko xamle yooyu ñaari kër ca ndajeem forum ci wàllu dëkkuwaay ca Émirats arabes unis. Ndawal RFM fa Babacar Fall dinañ ci ànd ak moom ci leeral. Bitim réew, Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Bisimilah.
Daañu dem ba ca Guinée Bissau. Foofee sunu naataango, sunu ndaw la ñu fa toogal di Noa Mankali, nekk itam di taskatu xibaar ci rajo Galaxia Pindjiguiti. Moom la ay farando Domingos Simoes Pereira doon xupp ci ab conférence de presse, saaga ki tentative d'agression ci ab conférence de presse tey gii nii. Ca Mali moom, l'armée bi mu nga ca yoonu Kidal bi nga xamante ne ay groupe rebelle ñoo ca tegoon loxo ay jamono. Mu di bu njëkk 6 at a ngi nii ay soldaaru Mali di dem foofee ca Kidal. Da ngeen déglu njiital DIRPA ca Mali. Coronavirus ca Chine, bilan national bi bu bees bi, 1016 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Waaye li ñu ñemeeku moo di ñi laal ci feebar bi jamono ji dañoo wàññeeku, 100 boo jël 20 ñoo ca wàññeeku.
Jërëjëf Georges, ba ci kanam ngir yaatal gi ñeel yooyu xibaar yi. Bitim réew, sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay la Jasan.
Li ci gën a fës.
Madi Touré, njiital Génération Foot, yëkki na kàddu wax ci tolluwaayu équipe ba boobee nekk ci xat-xat ci Ligue 1 bu Sénégal. Loola nag ba coow li tàmbale bi léegi guléet ñu dégg ko moom mu yëkkati kàddu, muy xabaar yi mu jagleel RFM. Waajal Jeux olympiques Tokyo 2020, fédération sénégalaise bi dañoo kon teg seenub yaakaar yëpp ci genn gone gu tudd Louis François Mendy, ma nga ca France di tàggatu basketball. Daanañu tàmbali championnat Sénégal bi ci njeexitalu ay bés bi la jasam.
Jërëjëf Malal. Yéen kaay yeeg Mouhamed Ndiaye, gis-gis ak RFM. Li ñu nemmi ko fan yi ne fitna ak ñàkk jaaroo taal diggante civil yeeg takk der yi Sénégal ak jàngat gi nu ciy def mooy waxtaan week RFM. Ci technique bi Abdoulaye Diop, régisseur d'antenne Oumar Diaw. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yeeg wàllu wér-gu-yaram ak jàngoro ji nga xamante ni xeetu grippe la bu nuyoo fële ca Wuhan ca Chine boobaak léegi ki lorangeem coronavirus gi. Ci xibaar nag, Sénégal jamono yi ñu ngi ci tànk di wër ku fa bawoo foofu ca Wuhan ca Chine ngir wéyal pàggandiku geeg moytul gi Sénégal ñeel jojeeg jàngoro. Kilifa yi ministère de la Santé, directrice de la santé rawatina ko ki ko xamle ci face Facebook bu ministère bi. Dañu koy déglu sànq ci ndaje boo xamante ne dañ ci doon daal di def ak xayma ci teewaayu ministre de la Santé, docteur Khémesse Ngom.
Hier même, on a une alerte, ça nous a semblé un peu bizarre.
Démb jot nañu benn alerte di wax ne am na ku jóge ca Wuhan jëm ca Hong Kong, te fi mu war a mujjee mooy fii ci Sénégal. Loolu nag doon na lu bizarre. Ci loolu sax ñu ngi ciy jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo nekk ca aéroport, ndax fexe nañu xibaar bi jox ko waa ANACIM. Ñun tamit ñu jot si. Lu am solo la, ndax tey bu ñuy tënku ci li nga xamante ne ci wàllum diplomatie waa Chine ñoo ko wax, kon tey amul kenn ku am droit génn Wuhan di dem ci beneen réew. Li ko waral moom mooy épidémie bi, wàllante bi la ñuy bañ. Kon bu ñu tënkoo ci li nga xamante ne loolu la réewum Chine wax ci diggante diplomatie, diggante dëkk ak dëkk, Sénégal ci la bokk. Kon amul kenn ku war a jóge foofu ñëw fii. Kon nit ko nga xamante ne dañ ne mën naa am jóge na Wuhan ngir ñëw Sénégal, ñun dañu koo jàppee koo xamante ne ku fàq la, cas bu dangereux la. Dañ koo war a xool, saytu ko, nemmeeku ko, topp ay trace am. Kenn xamul, mën naa yor lu ne, arme sax mën na cee bokk. Waa ANACIM sax wax nañu waa Turkish Air ne lii ñuy wax bu nekkee dëgg la, avion bi moom Sénégal du fi wàcc. Na leer. Ba démb ci guddi ci loolu lañ doon waxtaan, nee nañu loolu moom mënul nekk, bu nu ko sax xalaat. Loolu lépp nag li ko indi mooy collaboration technique, lëkkaloo ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a ànd ngir xeex jàngoro ji mu bañ fee egsi. Loolu lu am solo la.
Il y a la collaboration technique avec les autres, c'est important, j'ai tout à les autres domaines d'intervention.
Docteur Marie Khémesse Ngom bu ministère de la Santé kon ci fàggandiku geeg taxawaay gi kilifa yi am ba képp koo xamante ni jóge nga ca moomeem réew ak ceet war ci kenn bañ a rëcc kon ci caax yi ngir moytul Sénégal joojee jàngoro coronavirus. Ci wàllu woowu nag, doomi Sénégal yenn ya fare ci Chine di étudiant yoo xamante ni boobaak léegi ñu ngi ndar képp ca diwaan gii di Wuhan, seeni waajur yooyu étudiant, tey ci ngoon ministre bi ñu dénk bitim réew, monsieur Amadou Ba, dina leen dalal. Moom ministre affaires étrangères fàttali ne ab jokkoo dox na diggam ak naataangoom bu Chine ba mu xamal leen ni ci fànn woowe kilifa yi ca Chine ñu ngi wéy di may gët ak taxawu doomi Sénégal. Ñu des ak wàllu wér-gu-yaram ak Pharmacie nationale d'approvisionnement, PNA, mi leeral ñi nga xamante ni ñooy kër docteur ak maladie, rawatina ni lu jëm ci wàllu garab yi ci ñi nga xamante ñoo amee jàngoroy épilepsie di wàllu cay ak yeneen, ne garab yi jëm ci fànn woowee daanaka rupture moom ma ne su ko caa xalaat. Fii léegi 2020 2021 am na fi stock boo xamante ni ngir yooyu jàngoro ñeel paj mi di épilepsie. Ñu ngi fii ne ay médicaments bokk na ci lu jëm ci wàllu chlorpromazine injectable ak lii di Gardénal ak yeneen. Ñu fàttali ni li waral leeral gi tukkee ci waa PNA mooy ci bëccëg gi àddina jagleel xeex beeg jàngoro épilepsie, ay spécialiste dañu daal di yëglu woon ne daal daa am ni rupture léeg-léeg ñeel yooyee garab. Kon PNA, Pharmacie nationale d'approvisionnement, di leeral ni borom bi def na jàmm ba daanaka stock yaa ngi fi ba 2020 2021 gën ca gàtt. Ñu ciy gërëm yooyu leeral Salimata Aw. Fatick la ñuy wutali. Fatick ak Jakarta man yi xëy yëglu ñoom, kenn ci ñoom faatu démb ba néewam sax moom Lamine Koyta ñu war ko indi talaata tey ji Ndakaaru ngir autopsie. Ñoom ñu ne takk der ya ñoo def lu ni mel ginnaaw yi dóor yu mitti waral seen ak mer. Tey xëy nañu sax daal di génne élèves yi lycée ba fa. Leeral yi soxna Aminata Goudiaby.
Moo ne day liñ doon laaj démb am nañ ko, mooy ñu yóbbu seen néewuk xarit boobu di Lamine Koyta ca Dakar ngir defal ko autopsie. Terewul nag ñoom ba léegi seen mer giif, ndaxte tey ji ci suba génne nañ élèves yi nekkee ci lycée Coumba Ndoffène Diouf ak yeneen école yi nekkee ci biir commune bu Fatick. Li ñu bëgg ba léegi nag mooy justice. Mansour Faye moom mooy président association conducteur de moto yi nekkee ci Fatick.
Situation bi ni mu demee nii du lu ñu neex, parce que wax dëgg Yàlla ñun duñ ay mala, mënuñoo concevoir nga jàpp nit yóbbu géej dóor ba mu am problème ba jaar fa faatu. Loolu noonu neexul kenn, parce que Lamine bu ñu ko dóor doon kon situation mënul am, kon nag bu ñu ne dóor amul.
Étudiants yi nekkee Dakar te bàyyee ko ci Fatick ñi ngi bokk ak dawalkati moto yi naqar bi. Ñoom nag jóge nañu Dakar ñëw ci Fatick ngir rek naqarlu deew ki nga xam ne moom moo di dawalkatu moto bi nga xam ne 26 ans rek la am. Mamadou Lamine Ngom moom ab étudiant la.
Police kum jàpp dalaa mën a yóbbu commissariat ba mu yóbbu la, mais waru laa mën a yóbbu géej dóor la. Acte bu ñaaw la, te acte boobu ànduñ si ànduñ tey, te lépp luñ mun def ba justice boo am dina ko def ba indi autopsie bi ñu woon ndax carrément xale bi policiers yi ñoo ko jàpp, ñoo ko dóor ba ñoo ko rey. Duñ si dellu ginnaaw pour l'instant.
Ci Fatick nag, diggante policiers yi ak dawalkati moto yi léeg-léeg duy neex dara. Buñ sukkandikoo ci Mansour Faye nag, mu ni loolu nag moom moo indi situation bu ni mel.
Suñu relation ak policiers yi à chaque fois ni la mos di demee, parce que dafa mel ni ñun rek ñoo fi nekk loo xamante ne dañu def lu ñaaw, te Bromo de amul benn defkat lu ñaaw. Ay père de famille, ay soutien de famille ñoo fi nekk, parce que mënoo jël presque xaaji million def ko ci matériel ba pare di caaxaan. Kër yi ñun ñoo ko yor, même salariés yi sax am na ñoo xam ne bu ñu demee ba wéer bu xóot ñoom ñoo rek seen situation. Booy xool Fatick amul benn usine boo xamante ne mun nga si jàpp.
Fi mu ne nii nag dal gi mi ngi ñëwaat ndànk-ndànk ci biir commune bu Fatick. Policiers yi ak gendarme yi daanaka foo tourné gis leen, waaye nag émeute yi nga xam ne moom lañ fa nemmeeku démb bàyyi na fi ay traces bu baax a baax, ndaxte ci mbedd yu bëri di nga fa gis ay xeer ak itam ay pneu yoo xam ni dañu leen a lakk. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ci wàllu xibaar bokk na ci fii ci Ndakaaru ci Wakaam li nga xamante ni mooy yéeme lu fa am ci gune yoo xamante daanaka ab diira ngi 2099 ak léegi ndeke sëriñ ba fa daa wuyóob sëriñ ab daara daa siif gone yooyu li am ni si Sénégal nag bànqaas ba ci yitu wàllu ndaw ñoom ne mbir yi daal jot nañu taxaw ca ba ay leeral ak mujjantal am ca. Dañu ci déglu Mamadou Diagne bu section Jeune Amnesty Sénégal ak Salimata Aw.
Ñun biñ ciy dugg, maanaam ñun ñi nga xam ne maanaam ñoom la concerné woon ñoo def lépp, mais biñ demee ba commencé parents yi di def pression, ku nekk di ñaan comme à la sénégalaise, ci lañ waxtaan ak ñu nekk ci mel ni Amnesty International, ci lañ jël taxawaay bi nga xam ne ñoom lañ ci wax indi ko sama taxaw temb daal di oo ki nga xam ne mooy procureur, ne ko cas bii may dégg dama bëgg lépp leer, comme yeneen organisation yi nekk ci Sénégal yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi ciy jàpp ci combat bi, ak féministes yi nga xam ne ñoom ci réseaux sociaux yi bàyyiwuñu dara, parce que depuis lors ñu ngi dégg lu nekk, ñuy gis ne ñëpp ñu ngi si bëgg jàpp, ndax xam nañ ne lii du lu baax te lii jëmale société bi kanam. Donc moo tax ñoom ñëpp ñu jóg taxaw ne dañ koy xeex. Ñu ko def bari na te lim bi kenn xamul nu mu toll. Amaana ba am na ñoo xam ne taxaw nañ nangu wax ne ñoom def na ma lii, def na ma lii, wala def loo na ma lii, def loo na ma lii, mais am na ñoo xam ne nanguwuñu taxaw ba léegi wax. Mais suivi psychologique aussi ñu ngi ci, parce que am na ñenn ñoo xam ne ils sont prêts à nous aider pour à ce que ñu jàppale li nga xam ne ñoom subir nañ loolu, dund nañ loolu, afin que loolu bañ a leen traumatiser en quelque sorte.
Ci daara ji di centre de formation Dakar Sacré-Cœur it nag, am na fa kenn koo xamante ni benn waay bu ñu dénkoon formation geeg tàggatoo taxawu ñeel gune yi bu leen daan jëfandikoo di siif ak yeneen. Loolee nag, ginnaaw bi mu amee, kilifay daara ja ci seen wàllu bopp ñoo ci jokkoo police ngir yi leeral. Génne nañu bataaxal daara jooje di leeral ni benn tàggoo nañ ak waa ji, ndax moom la muy def dafa waroo ak lépp luy principe ak valeur centre bi. Ci it noppi nañ ngir collaborer ak police ba lépp leer. Salimata Aw.
Bu ñu sukkandikoo ci quotidien Libération di xamle ni ki yoroon tàggatu gone yi ci académie football bu Dakar Sacré-Cœur dañ ko joxañ baaraamu tuuma na da doon sàkku ndaw ñi. Moom moomee di monsieur Sylvain dañ koo jàpp samedi bi ñu génn, daal di koy teg ab mandat de dépôt démb. Bu ñu sukkandikoo nag ci communiqué bu école ba génne, moom moomee monsieur Sylvain ma nga fa ñëw tàmbalee tàggat gone yi ci octobre 2019 ba léegi, wante nag dàqu nanu ko ndax la mu daan def bokkul benn yoon ak la nga xamante ni moom la école ba di wuyoo. Fi mu toll nii nag, procédure d'enquête ba ca biir daal di nañ koy ibbi gannaaw ba nga xamante ni ay collaborateur ak ay xale ya fa nekk ñu nga doon ruumandaat di ko waxante seen biir ni monsieur Sylvain moomee la muy def moom rafetlu wuñ ko te bokkul benn yoon ak la nga xamante ni moom lañ ko sant. Yamuñu ca, ndax joueur yëpp yu nekk ca centre de formation bi, ku ci nekk daal nañ lay boole ak psychologue club ba mu waxtaan ak ñoom. Ba am na si ñeneen ñaar ñoo xamante ni mujj na noo awwe ni monsieur Sylvain moomee da leen doon def ay mbir yoo xamante ni dara teguwu ci ca yoon. Bu ñu sukkandikoo ba tey quotidien Libération tey yokk ci ni victime yëpp nag juróom-ñaar lañu, te bañ leen laajee seede yi nga xamante ni génn nañ ko jéggi na dayoo. Seede yooyu nag ña ngi ko dénk enquêteur brigade protection des mineurs. Ci loolee nag communiqué bi di xamle ni la mu def moom mais Sylvain jéggi na dayoo ba tax na ñoom ibbeeku nañu collaborer ak police wala ak justice sax ngir lépp loo xamante ni wax nañ ko foofee mu leer nañ, ñu xam ni ñoomee duñ ci dara.
Jërëjëf Salimata. Ñu waxtaanee kaaraange gune yi. Fan yi Sénégal nemmiku na ñu ne ay agression yu leen di jural bakkan yu rot ba ci ay siifeeg yeneen waral way jur yi tiitaange ci ñoom, donte bëgg nañu daal kilifa yi taxaw ci, waaye it ci seen gis-gis wàllu communication ñu gën a wax ak xale yi. Nafissatou Sylla.
Sénégal léegi amatul sécurité, mënatoo wóolu sax kenn.
Tiitange yëg-yëg boobee la Cheikh Diop di clerc de notaire daal di am, mu toll ci 50 at di xaar kaaram egsi ci suufu abribus bi. Li mu wax leer na, kaaraange amatul ngir xale yi. Cheikh Diop métti lu loolu cas de viol yu ñuy nemmeeku ak yenn métit yu ñuy teg xale yi, muy ñaawlu itam masla bu ëpp bi am.
Masla Sénégal moo ñu andi lu bari tey. Bu ñu doon dénoncé loolu, yu bari sanctionné fi jógee. Tey ji boo sanctionné kenn, dootu ko defati keneen.
Dañuy faral di wax xale yi bu leen wóolu ko ngeen xamul. Ngir Astou Diop loolu rek doyul, même ñoo xam sax kóolute bi dafa am fu mu war a yem.
Da ngay yedd sa doom, mais ñi ne ci biir kër yi ci boppam, nit yoo xam ne nga am confiance ci ñoom, moo xam ñi leen di téye, moo xam say ñi nga bokkal ñooy leen di dévier, ndax ñooñu dañuy am confiance ci ñoom. Metti na daal, kenn xamul daal, xanaa Yàllaay dimbali nit ñi rek. Kenn amul fooy mucc daal. Fu ñuy dem ay lieu de divertissement yi par exemple, ne leen dem leen def sport, ay karaté, ay ngeen dem sax ki leen di jàngal karaté sax di leen def façon yu nekk wala jàngal ci koñ bi rek, muy góor di jigéen, kenn amul fooy muccee léegi.
Madeleine Ndiaye di mère de famille jàpp ni li ëpp solo mooy di waxtaan ak xale yi ba pare jàngal leen ñuy boole saa su leen dara jotee.
Te di waxtaan lu bëri ak seen waajur yi, te loolu waajur yi ñoo leen ci war a dimbali. Waajur yi ñoo war a tax ba seen doom yi di leen ñeme, di leen mën a wax yenn yi, ndax léegi même da ngay gis ne ki nga bokkal par exemple ndeex bay mën na abuser ci sa doom. Xale bi tant que mu ngi ragal du am fitu ñëw expliquer la loolu.
Fii ci Sénégal di nemmeeku say doom ngir waajur yu bëri nag du farata, te léeg-léeg nag ñu gis ni ci ñi ngay am mbetteel bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom sax nga wóolu woon.
Nafissatou Sylla, RFM, benn waxtu tegal 13 minute.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu yoon ak trafic visa ak yenn ci artistes musiciens yéen ñiy faral di dal di am jafe-jafe ci kanamu yoon ci fànn woowee muy mbiri laqarti visa yi ci mujj nepp xibaar ñeel Jolof Band. Lan moo xew, lu yëf yi wund? Gëstu Mouhamed Ali Mouba.
Mafia visa bi, manager yu bëri ñuy sute leen ci scandale yi nu mel, dem sa ba jure leen léeg-léeg ay enquête. Moustapha Goudiaby, président association manager artistes yi, jàpp ni léeg-léeg procès d'intention lañ leen di def.
Ñaari cas lan lay représenté sur 10 000 managers? Sëñ bi, xam nga suñuy wax ni am na ñu def ay détournement de deniers publics ci état bi, est-ce que dañuy wax ñëpp ay détourné Sénégal? Non, du loolu. Relation entre artiste et manager, souvent le manager mooy la face visible de l'iceberg. Dégg moom la ñuy utiliser su amee problème ñuy rasu comme mbër yi ñuy def, et ça on le déplore.
Nu mantamel du lii mooy guléet manager yu bëri ñu cité leen ci trafic de visa. Mata Seck, frère kii di Kumba Gawlo, jot nañ ko ci cité. Kumba Gawlo weddi li nu mel. Buñ sukkandikoo ci journaliste culturel bi di Michael Souma, lu waral trafic yooyu mooy Précarité bi, dundu bu metti bi nekk ci showbiz.
Musique bi nag demewul noonu ci côté musiciens yi, maanaam gisuñu ci seen bopp. Donc day xaw a metti tuuti ci seen côté dundin beeg yooyu. Loolu moo tax, parce que si musique bi dañ koy def nii rek, mais bon, je pense que soo xoolee bu baax, soo demee ba ci biir ba léegi gisuñu ci seen bopp daal.
Kon galère bi nag moo waral li nu mel. Moo tax kii di Michael Souma jàpp ni fokk artistes yi organisé wu ngir génn ci.
Te laajoon na ñoom ñëpp ñu dajaloo xalaat, seet naka la ñu mën a organiser ñoom entre ñoom, créer au moins sax benn entreprise boo xam ne ñoom ñëpp nañ ci gis seen bopp.
Traficu visa bi nag tax na yenn ambassades yi dañuy kon bañal yenn artistes yi ay visa. Sidi Diop wala Bass Thioung, ñoom ñëpp jot nañ leen bañal visa alors que dañoo waroon dem jouer ji ci Europe.
Jërëjëf Mouhamed Ali Mouba. Ba tey ci xibaaru bëccëg geeg RFM, wàllu dëkkuwaay ak nees mën a def ba jot ci anam yi nga xamante ni yu xéewale la wala yu ànd ak ngëneel 10 ci ay million kër gu ca ne. Loolee bokk na ci mbébéti SICAP ci lëngoo ak Caisse de dépôt et de consignation, CDC. Ñu ngi ko xamle loolee neb yéene lëngoo ci ngir kon askan wi ci wàllu logement sociaux mën cee jot ci dëkkuwaayu 10 million. Loolee ci ndaje ñeel wàllu dëkkuwaay la ñu ko xamle ca Abu Dhabi. Leeral li ndawal RFM foofee, Babacar Fall.
CGIS di banqaasu Caisse des dépôts et consignation bi nga xam ne moo yittewoo wàllu dëkkuwaay, moo bëgg a sóobu ci location vente. Directeur général ba, Abdou Khafour Touré.
Dinañ lancer commercialement ci 2 weer yi di ñëw le programme yu am solo jëm Bambilor ak yeneen gox yoo xam ne nii vraiment njëg yi dañ ko bëgg a wàccee njëg yi d'abord benn, ñaareel bi mooy yombalal accès bi, mooy dugal li nga xam ne nii mooy location vente.
Jot ci wàllu dëkkuwaay ci lu yomb mooy li nga xam ni moom lañ njëkk a sas SICAP bañ koy sanc. Boobaak léegi yàgg na, ndax 70 ans léegi SICAP am ko. Looloo tax sax ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk jamono ji sàkki pexe ngir delluwaat ca loola. Am na ci yoo xam ne sax léegi mu yemb. Directeur général SICAP, Mamadou Kassé.
Projet yi gën a mag yi ñu dëgmal mooy Lac Rose ak Diass, ndax enjeu yi ñu doon ci Lac Rose bi, am nañ benn villa boo xamante ne 10 million lañ koy jaay ak genn wàll. Waaye terewul ñu ngi poursuivre suñu projet yooyu nga xamante ne mi ngi am ci Grand Mbao ak extension wu Mbao Villeneuve. Waaye tamit suñu projet bi nga xamante ne ñu ngi koy pare inauguré mooy sept immeubles yooyu nga xamante ne dañ ko def ci Rue 10, Sicap Rue 10.
Kilifa yooyu yëpp nga xam ni dañoo jiite ay sociétés yu yëngu ci wàllu logement, ñi ngi bokk kon ci Forum urbain mondial bi am fii ngir daal sàkku yeneen i xam-xam ci yeneen i réew yoo xam ni am na ñu leen fi teewal di yëngu ci wàllu logement, wàllu dëkkuwaay. Babacar Fall, Abu Dhabi, RFM.
Jërëjëf sëñ Fall. Ñu waxtaanee gaz bi nga xamante ni moo soxal Grande Tortue GTA, jox nañ ko waa BP. Loolee tànneef la tukkee ci Sénégal ak Mauritanie gi seq gaz boobee. Waa BP, British Petroleum, kon ñoom la ñu dénk lépp luy njënd mi, njaay mi ñeel gaz bi bu nu ko defaree ba nuppi ba mu doon gaz liquéfié. Ñaari ministre yooyu ñaari réew muy Mauritanie ak Sénégal yore lépp lu jëm ci hydrocarbure dinañu signé tey jile contrat bi ci fànn woowee. Ci Ndakaaru lay doon signé gi. Ñu des ak li nga xamante ni mooy wàllu woowee di hydrocarbure ak Petrosen fas na yéene yëngu ci wàllum njaayum essence bi, dem ba xalaat sax ak wàññite ci njëkk li am ca ci fànn woowee. Pétrolier yi di ñi nga xamante ñoo seq ak moom boobu secteur di xamle ni lu ci mun di am ak wàccoog règle yi moom na am. Ñu fàttali ne mbébétu Petrosen googe, njiit la Joseph Medou ko xamle ci RFM Matin sabax ba.
Bu ñu sukkandikoo ci directeur général bu Petrosen EP, ay coppite yu bëri dinañ ko amal ci lépp li nga xam ne mooy commercialisation jëmale ko ci njaayum essence ak gasoil, Joseph Oula Medou.
Loolu lañ bëgg a def, mooy nekk fépp Sénégal foo xam ne, parce que ñenn ñi duñ bëgg a dem ci yenn dëkk yi, yenn gox yi, mais ñun mun nañ dem ci yenn gox yi. Loolu mooy objectif bi.
Association bi ëmb pétrolier yi nekk fii ci Sénégal nag di àddu rek ñu respecté lépp li nga xam ne mooy loi secteur bi. Yooyu les lois sax ñu teg ko ci atum 1998 ngir liggéey bi mën a jaar yoon. Ahmed Guissé mooy président boobile association.
Amuñu xalaat ne concurrence la, parce que yaakaar naa ne bon, dëkk bi ay règle moo ko tënk ak ay loi. Muy état muy privé, ñun ñëpp am na foofu yoon boo xam ne fa la ñu jaar. Donc xam naa ne ñoom dañuy ñëw rek en tant que agent économique bëgg a indi lu ñu indi. Xëy na bu ñu demee ba yaakaar ne war nañ dugg ci distribution yi, Xëy na dama yaakaar ne am na lu ñu bëgg indi lu bees, xanaa ñëwuñu pour def li nit ñi def.
Directeur général bu Petrosen EP di xam ne njort na ne dinañ mën a wàññi lépp li nga xam ne mooy njëgu gasoil bi ak essence bi.
Ngeen ne prix wu essence bi ak gasoil bi prix plafond la, mais soo leen demee station yëpp même prix bi. Dama ne daal ku nekk am na si wàll, et puis ñun dañu bëgg a diversifier aussi suñu activité, parce que exploration tey mu dox, soo lëg du dox, mais il faut nga am yeneen activité yoo xam ne c'est lié au pétrole, yoo xam ne mën nga si def revenu.
Ginnaaw bi pétrole ak gaz feeñee ci réew mi, kër gi di Petrosen dañ ko xàcc ci ñaari filiale, Petrosen EP ak Petrosen Aval. Ci ñi nga xam ne ñooy layal ñii di consommateurs yi, ñi ngi ñaan rek nguur gi mu bàyyi xel bu baax ci li nga xam ne mooy njëgu carburant bi.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba. Ñu waxtaanee état Sénégal ak fan yi xibaar yi nga xamante ni joxe na ko ñeel courant bi, wàllu li nga xamante mooy dette publique bi ba ci TER gi ak it warook yeneen i gis-gisu ci am. Laaj bi dem ci ne mbaadu dañuy daal di ñoom état Sénégal di joxe ay xibaar yoo xamante ne yu wérul la. Gëstub Georges Déthié Diop ànd ci kii borom yi xam-xam ak ay observateur.
Bi ci mujjee ci train express régional bi la gouvernement bi xamle ni ci weeru avril TER bi dana commencé daw. Ambassadeur bu France fii ci Sénégal joxe beneen gis-gis tënku ci kaddu yi jógee ci entreprise française yi liggéey ci TER bi, mu di li nga xamante ne Mbaye Sidi Mbaye da koy métitlu.
Dama xamul pourquoi gouvernement di yàkkamti di wax lu amul, parce que gouvernement du fen. Je m'excuse du mot, mais c'est le mot en wolof, noonu lañ koy waxee. Wax loo xam ne du am te kenn waxu la dana pare na pour ñu am. Donc loolu mooy ay éléments de respectabilité. Il faut donc que nañuy vérifier seen agenda, wax ñu lii moo war a am, probabilité bi lii la, wala boog ñu jël ay précautions de langage daane su fekkee ne dara xewul et cetera, nii lay demee. Donc vraiment je pense que nañu refaire daal quelque part seen agenda, di ko nettoyer, am ñu leen di wax attention, fii de lii la ñu war a wax, jeex na.
Du TER bi kot nag mbir yi bëri nañ jamono ji nag mu doon sax ab problème. Mamadou Sy Albert joxe ci xalaatam ne bokk na ci li ko waral ñàkkum financement ak itam du ñu xamul dara ci yenn projet yi.
Bi ñu génnee ci élection bi, dafa mel ni nguur gi amul xaalis pour fay société ñi nga xam ne ñoo waroon tabax infrastructure. Ñaareel bi mooy que société yi ñu ci bari ay société étrangère, ku jóge bitim réew mënoo àggali liggéey fekk yow ñu lay amal bor. Mais am nañu problème aussi maîtrise travaux yi mënatul àgg. Donc loolu yëpp boo ko boolee muy wane que Sénégal daal am na jafe-jafe.
Ay liggéey yi nga xamante ne duñ ko jëfee wala ay rendez-vous yu manqué, ay assurance yi nga xamante ne ay assurance yu dul dëgg la ca mujjanteel ga sax mu di yu bëri yu dul dëgg te am na li mu mën a jural réew mi.
RFM bitim réew.
Georges, duñu la bàyyi, dañuy jàpp ci mbub mi rek wéeg yow ci xibaar yi bitim réew bi yoon ak li nga xamante ni moo xew ci Guinée Bissau ba mënees na sax laaj lu dal candidat beeg ña wala ay farandoom, candidat ba ñàkkoon présidentiel foofe di Domingos Simões Pereira ba nuy dal ci kaw journaliste yenn yi.
Li ñu ñi ñu ñàkk xam naa da leen neexagul ba léegi ci élection présidentielle boobee. Ay ndaw yi far ak Domingos Simões Pereira ñoom ñoo doon xuppu correspondant bu rajo Futurs Médias foofu ca Bissau, nekk itam taskatu xibaar ci rajo Galaxy Pindjiti. Li tax nag ñu mere ko bay def nu ni mel moo di daa am ab laaj bi mu doon eggee Domingos Simões Pereira jëm ci directive yu CEDEAO. Nettali gi ci Noa Mankali ci boppam mi nga xamante ne moom la jegeñaale Domingos Simões Pereira doon xuppu.
Tentative bu agression ak saagay fa am ci siège bu Parti africain pour l'indépendance de la Guinée du Cap-Vert, PAIGC, bu Domingos Simões Pereira xamante ne mooy candidat ku ñàkk élection yi pare conférence de presse am. Lu indi loolu mooy ni correspondant bu RFM dafa identifier boppam ak organe boobu bu mu doon def question foo xamante ni dafa lié ci CEDEAO ak Union africaine. Ci la groupe yu xale yu góor yoo xamante ni ñooy sympathisant yu PAIGC, ñooñu dañoo tenté woon pour attaquer ak wax yoo xamante ni mooy kii moom ku ko yónni mooy candidat boo xamante ni moom la ñu déclaré vainqueur bu deuxième tour bu élection présidentielle, ku tudd Umar Sissoco Embaló, waaye tamit ak président bu Sénégal Macky Sall. Ci service ñooñ la nekk di def face situation boobu. Benn bataaxal moom la ñu adressé ci direction professionnelle yu communication sociale bu ñu ne SYNJOTEC, maanaam syndicat yu journaliste ak technicien yu communication sociale yu Guinée-Bissau. Noa Mankeli, Bissau, RFM.
Noa Mankali, ñu koy gërëm. Dem ba Mali ak armée bi nga xamante ni tegu nañ ca yoonu Kidal bi.
Mu di bu njëkk 6 at a ngi nii soldaaru l'armée bu Mali fas yéene dem foofu ca Kidal. Kidal nag, groupe armé yi ñoo fa nekkoon. Groupe armé yi yooyee taxoon sax ba l'armée bi tegatu fa woon tànk. Loolee ki ka xamle nag moo di ministre des Affaires étrangères Tiébilé Dramé. Démb la ko xamle ci 33eelu sommet bu Union africaine ca Addis Abeba. Loolu itam ki nga xamante ne mooy njiital DIRPA, di Direction de l'information et des relations publiques yu armée bu Mali, dëggal ko, moom colonel major Diaran Koné. Jokkoo nañu ak moom ca Bamako. Maodo Fall moo tekki ay kàddoom.
L'armée est dans l'exécution de ce qui fonde.
Armée bi mu ngi ci yoonam, mu ngi sax ci li tax mu nekk, mu di kon fexe rek ba aar nit ñi, aar li nga xam te ni moo di réew mi. Te loolee moom mooy mission fondamentale bi, moo di fexe ba nit ñi seen i dem ak dikk yemb, seen i alal itam ñu aar ko. Wax naa la ko, nee naa la suñu mission moo di kon aar mbooleem li nga xam te ni moo di réew mi. Objectif principal bi moo di kon défendre rek li nga xam te ni moo di territoire bi, fexe ba nit ñi seen i dem ak seen i dikk yemb, ñu mën leen a aar. Loolu nag bokk na ci li nga xam te ni rek moo tax a jug armée bi ci mbooleem Mali, rawatina ci zone bi nga xam te ni moom fa la conflit bi am. Kon kay tontu naa la, armée bi nag dana def kéem kàttanam rek ba aar nit ñi. Mënuma la wax ni ba xam ñu ngi ci yoon ba, waaye li ma xam ni moo di kon yoonu Kidal bi, armée bi nga amal ay manœuvre ngir yegg fa. Daañu fa yegg incha Allah. Ñu ñaanal leen rek xanaa ñu am traversée ak jàmm, ndaxte faaw armée jug kon ngir aar li nga xam te ni moo di nit ñi, seen i doxin, seen i dem ak dikk, seen i àq ak yelleef.
Les manœuvres, les mouvements pour y être. Alors, on souhaite une bonne traversée et une bonne arrivée.
Ñu waxtaanee coronavirus gi, Georges, ak Chine nag fa na ci toll ci bilan bi la mu fa faat lu ëpp 1000 doomu aadama. Am na it lu mu jural ne loraange yenn ci fonctionnaire foofu ci wàllu gestion yorinu jàngoro ji.
Ñenn ñi dañoo wàññi li ñu leen dénkoon, ñeneen ñi sax ñu jële leen fa ñu newoon. BBC xamal ñu ne loolee li ko waral moo di ni kilifa yi yore gérer épidémie bi ñu ngi koy ŋaññi foofu ca Chine. Secrétaire bu parti pour la commission santé ca Hubei ak chef bu commission bi bokk na ci ñi nga xamante ne dañ leen teg ay daan ci wàllu woowee, ñu jële leen fa ñu nekkoon. Directeur adjoint bu Croix Rouge local ba moom itam tekki nañ ndombal tànkam, ndax ñu ne dafa am ay manquement ci doxalin gi ci wàllu ba gestion li ñu leen may. Démb lu toll ci 103 nit ñoo ñàkk seeni bakkan ca province bu Hubei. Loolee tax nag lim gi ci ñi ñàkk seen bakkan ndax feebar googee toll ci 1016. Waaye li ñu nemeeku moo di ñi feebar bi di doog a laal dañu wàññeeku, dafa wàññeeku bu baax démb, ndax ci 100 boo jël li mu wàññeeku toll na ci 20. Lim bi jógee nag ci 3062 wàcc ba 2472. Alaaji Asan, ca Bangladesh la ñu jëm. Ah waaw, maa yoroon kayit gi. Bangladesh, ay nit ñu bëri ñàkk seen bakkan ci ab bateau bu suux. Ay réfugiés ñoo ca nekkoon. Lim gi mu ngi toll ci 15 yi ci ñàkk seen bakkan, 70 ñu sowe leen. Embarcation ba nag, maanaam bateau ba, ña ca newoon moo di ay réfugiés Rohingyas. AFP xamal ñu ne ñu ngi wéyal recherche yi, maanaam gëstu yi ci île Saint-Martin ci wet ga ca golfe bu Bengale. Ay Rohingyas yu bëri nag, ci pàttali Rohingyas yu Birmanie, dañoo daw ci Bangladesh ngir moytu violence yi nga xamante ne ñu ngi koy nemeeku foofee. Taxoon sax ba ñu jóge ci seeni réew, bëgg itam jamono ji jóge ca camp réfugié ya, ndax seeni nekkin foofu neexut.
Mu mel ni kumba am day daam ci àddina, ndax bu doon yenn xeet yi, waaye Rohingyas yi boobaak léegi ci
ba léegi noppee nañ seen i mbir.
Il faut ñuy wax seen i mbir nag ca kaw. Jaajëf Georges.